Asalaamaaleykum mbokk internet yu Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lay jël defal nañ ko sur le plat, ngeen tànni si bu leen neex. Très bonne nouvelle la lay indi tey. Wally Ballago Seck, le chanteur du peuple, le choix du peuple, on peut même dire c'est le précurseur de la musique sénégalaise. Wally Seck moomule ak soxnaam Soxna Aïdara bi nga xam ne mu sell mi, wala Soxna Aïda tabaarkàlla bu rafet mi ma car macha Allah, mooy di annoncé ñi am benn doom ñoom ñaar, doom bu jigéen. Ñu koy ñaanal Yàlla mu daal di barkeel si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon li nga xam ne ni mbégte la si képp ki nga xam ne ni moo nekk fans Wally Ballago Seck, wala daal di doon Faramareen, wala rek ngay soppe kii di artiste bu mag boobule, wala tamit ngay doon fans kii di Soxna Aïdara. Xam ngeen ni muy Wally Seck muy Soxna Aïdara, ñoom ñëpp mu toll ni Sénégal ay star yu mag lañ fi. Mënoo tudd Wally te doo dugg te doo tudd Soxna Aïdara. Alors ñoom nag ñooy annoncé seen bébé bi nga xam ne nii am nañ ko gannaaw ba kii di Soxna Aïdara demee fële ci États-Unis daal di accoucher doom bu jigéen ñi. Moom nag moo koy annoncé. Encore une fois félicitations waaye Wally Ballago Seck, waaye tamit ñu koy ndokkeel bu baax a baax, waaye tamit di félicité Soxna Aïdara. Ñu gis tamit kii di Omaro bi nga xam ne foo gisee Wally Seck gis ko fo Wally Seck teg tànkam mu daal tiir mu daal fay teg tànkam, mu indil ko ay bagages yu am solo comme kuy ngénte artiste bu rëy, artiste bu rëy bi ngénte tamit day ngénte bu rëy tabaarkàlla macha Allah. Moom te indi nag ngandam xar bu rëy rëy rëy, soble, tamaate, soble bi nga xam ne fu mu toll nii daa manqué si réew mi, Omaro da koo indi bu mu doy tabaarkàlla. Lépp Omaro yàpp na ko maanaam si oto ak si ay camion daal di koy indi Wally Ballago Seck. Gëm naa ni loolu dina manqué bu baax a baax kii di Wally Ballago Seck. Comme ni koy waxee, balaa nga xam sa nit mu daal di am bés, te bés kenn du ko tuutal, surtout maa tamit bésu jàmbur. Donc Omaro moom coful, gëm naa du cof mukk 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 bés bi. Omaro Wally am na xew, waaye gëm naa ni kii di Omaro moom tamit am na xew, parce que moo nekk nit ki nga xam ne moo njëkk maanaam wane cofeelam si Wally Seck, maanaam si bis bi ñu am tey. Gëm naa ne bu doon moom ñu bëri ba matul sax duñu yëg lii di ngénte bi, waaye ak Omaro xam ngeen ni dara mënul nëbb si Wally Ballago Seck, parce que cofeelam moom moo tax mbëggeel bu muy wane à chaque fois si Wally Seck. Looloo tax maanaam mu daal di jël teraanga bu rëy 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 daal di koy jox kii di Wally Ballago Seck, yóbbu ko foofu sa kër jaaga. Encore une fois ñu koy félicité bu baax a baax kooku di Wally Ballago Seck ci doom bu jigéen boobule ak kii di Soxna Aïdara. Mbokk internet yu Wassare Célébrité, li ñu la indi doon tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp la ñuy jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. Ciao, merci beaucoup.